Dem ci dernier point bi, muy point boo xam ne tamit bu am importance la, muy ñeel ki nga xam ni moom mooy Serigne Cheikh Bara Ndiaye, ci ay kàddu yi mu yëkkati jëmale ci ki nga xamante ni moom mooy le président de la République, muy Bassirou Diomaye Faye. Cheikh Bara Ndiaye dafa génn, kàddu yi mu yëkkati yaakaar naa yu bëree bëri jot nga ci. Ñu bëri nag jàpp ne ay kàddu yoo xam ne teggu newul jëmale ci président de la République muy Bassirou Diomaye Faye. Am na sax ñu yegg ni kàddu yi mu yëkkati, am na ñoo xamante ni buñ ko yëkkati woon dañ leen di fekk fa ñu nekk ñu jàpp leen yóbbu. Naka nga jàngatee kàddu yooyu?
Waa non, xam nga Cheikh Bara, li ko réew mi di dooyee, man bu man dama ko bu ma ko gisoon dama ko kay laaj.
Lu ko réew mi di dooyee.
Waaw, xam nga tey kenn koo gis sim réew dafa am lu la sa réew di doyee ak yow looy doyee réew mi. Du dëgg. Léegi nag xam nga réew mi dañoo dem ba ne ko député lañ la tànn nga doy ñu ci, mais tànn ñu ko ci yàq der. Yàq der ba pare li mu wax ci jomaay yépp, jomaay da kaa bokk ak ay nit. Pourquoi joxu ko cër?
Si.
Parce que jomaay bi muy wax ñëwul ci digg pénc mi wax ko fa.
Déedéet, déedéet.
Dafa toog ci ruxam wax ko fa, moom mu ñëw jottali ko ci pénc mi. Te boo ko laajoon preuve du teg sa loxo dara, yow dara munu koo teg sab loxo. Lan lay teg sa loxo?
Dégg naa.
Ah, ak moo ko wax.
Diw wax na ma. Ak moo ko wax.
Kee nee na ko foo jëlee preuve yi mu ne nangam. Dama lay wax benn affaire. Sonko Sonkoom jamaay la laa wax pour moom mu xam ko.
Sonko.
Sonkoom jamaay la, jamaay jamaayu Sonko la. Xam nga lu ko waral? Ba ñuy tuddante doom xamuñu Cheikh Bara.
Déedéet.
Ba ñuy bokk liggéeyukaay xamuñu Cheikh Bara.
Déedéet.
Léegi Cheikh Bara lu tax mu osé am fitu ba pare lii mu def jamaay, du jamaay kese la ko mas a def. Def na ko ay niti nit.
Te dara fekk ko ci.
Ñaata déet, ñaata nit la ko def? Def na ko Moustapha Cissé Lo, def na ko keneen ak keneen.
Bëri na.
Pourquoi ñun ñuy seetaan nit ku mel nii, ku ko neex mu def ko nii, ba pare ñu ànd ak moom bàyyi ko ci nii?
Di ko jox importance surtout.
Du dëgg. Be bi muy njëkk a feeñ ay garab lañu wanoon, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi mu dem ba ci biir bàyyi garab yi wan ñu lii. Moo tax Sénégal rek moo am loolu. Xam nga Sénégal ngay ñëw benn pa Matar Nger ne la maçon, ne la maçon la, ñu dem ba ci biir nga jox ko chantier menuisier, ndax mun na nekk?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Chantier menuisier, chantier biñ ko jox nii du chantier am. Ba pare moom moo ëpp wax ci réseaux sociaux bi, te moom du communicateur. Yaa ngi dégg? Parce que nu ko neex la koy waxee, du am lum ciy nëbb, tiitu ci dara.
Waaw.
Mais tiitu ci dara.
Tiitu ci dara surtout.
Mais damay wax dara. Jamaay li muy tuuti tuuti tey ki koo fi gis jamaay njiitam.
Waaw.
Pourquoi sóoraalewul loolu? Jamaay li muy tuuti ci kanamam yépp, am na ñoo xam ne buñ am na ñoo xam am na ay doom yoo xam ne moom la ñuy xaar, am na ay soxna, am na ay mbokk, ba pare kilifa la.
Waaw.
Pourquoi moom mu mën a sàggi sagam? Man dama ne Ousmane Sonko bis bu jëloon réew mi dama naan ko dàqal ñii buñ la jege.
Mooy ñan?
Moom mii di parce que mus na génn ci ensemble waxal Ousmane Sonko loo xam ne du noonu, Sonko ñëwaat weddi ko, da nga kaa fàtte.
Cheikh Bara Ndiaye.
Est-ce que moom mën na dëkkee nii?
Déedéet.
Ba pare pour man damaa jàpp ni biñ daan wër yabaate, yabaate mi ngi doog a am, te moom dafa yabaate.
Mi ngi doog a am. En tout cas même ñi fare ci kujje gi kenn yëkkateegul kàddu yu mel nii ak manière ba mu koy waxee jëmale ci président.
Du dëgg. Waaw, ba pare dafa xëy di ci gont, di ci xëy di ci gont.
Di ci gont.
Tey liñ koy doye mooy mu xaar ba ensemble am ak kàddu askan bi mu yëkkati ko fa, bu paree mu dem ñibbi.
Mu dem ñibbi.
Mais di wër réseaux sociaux bi am fit osé jàpp benn nit di wax lu ñëwagut, man pour man loolu waru ko def.
Waru ko def. Est-ce que buñ ko bu ñu bàyyilee lii moom Cheikh Bara Ndiaye ñu bàyyi ko te yoon tegu ko loxo wala attewul ko, est-ce que gisoo ni am na lu mën a yàq à l'avenir?
Waru ko def, man de duma ko def. Waaw. Non, ama man dama gis am na temps yële ñu ñëw teg ci deru jamaay dara ñu jàpp leen, teg ci deru Sonko dara ñu jàpp leen.
Waaw, bëri na. Waaw.
Mais moom mu ñëw tànn jamaay bi nga xam ne ñoo àndoon di xeex di ko yàq lu mel ni keteme, te gisaguñu jamaay def loolu. Tamit damay gis ni moom mii nañ wax ak moom quoi. Man loolu laa gis ñu wax ak moom te lii muy def, parce que lii du diine, du aada, du jukko ju rafet.
Mu du jóge ju rafet.
Non, parce que secret biir ne ku ko indi ci penc waxkat nga, te waxkat bu ñuy wax wax da ngaa war a sori ñay wax.
Waxkat nga. Waaw.
Ba pare képp kuy ànd ak président te loo dégg ci moom ñëw wax ko ci penc mi, dend ak nguur waru la.
Te moom dendul ak nguur sax, ndax réunion ba tax muy wax moom fekkeewul réunion boobu.
Du dëgg. Non, xam nga tey yabaate daal moom def na ko. Parce que boo demee ba ay nit di la déglu, war ngaa am influence boo xam ne boo ko waxee cim réew mu sedd. Mais yor loo xam ne nii ak almet la, boo ko taalee mu tàkk. Kooku man damay defa ni man daal ay waxam moom jarul di déglu quoi. Ak sañ-sañ bi mu koy waxee. Ak moom lan la ci dëkk bi, lan la.
Ban importance la am?
Lan la? Non, gënuñoo xeex parce que ay nit la ñu xam ne bi ñuy xeex dañoo ànd xeex ba ñëw ak si on pouvoir. Jamaay aussi moom gën ta xeex jamaay yi.
Déedéet.
Jamaay da doon xeex. Léegi nag kenn ku si nekk ci parti bi, kenn ku si nekk da nga caa am wàll. Ku nekk tey jii man nii sañ naa discuter, Sonko wax ma dara, ma ne ko lii lii laa bëgg a def.
Waaw.
Am na wala amut?
Si.
Du dëgg. Mu ne ma lii la, lii la, lii la, charte parti bi lii la, ma xam ni da am na ay règlement, ma tegu ci.
Waaw.
Mais ba tey jamaay génnagul ci parti bi.
Déedéet.
Bi muy dem di fàllu tamit, suñu genn wàllu li ñu amoon yépp dañ ko kaa jox. Loolu ñu ko jox, dañoo bëgg mu delloo ñu ko ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Mais duñ ko ko laaj ci ay. Duñu ayoog moom laaj ko ko.
Déedéet, Cheikh Bara.
Parce que bi muy dem dañoo jël suñuy carte jox ko.
Waaw.
Ci kàddu parti bi. Du dëgg.
Waaw.
Ñun tamit dañuy bëggaat ka liñ ko lebal. Mu delloo ñu ko ci njekk ak teraanga.
Waaw.
Mais jamais pour ñun ñu jóg, bu dee ay nit lañ, waruñoo jóg di acharné wu ci kawam pour mu delloo ñu liñ ko lebaloon.
Si.
Niñ ko ko lebalee, nañ fexe recadrer ko ba mu delloo ñu ko noonu. Jamaay ak Ousmane Sonko bu ñu demee ba seeni kàddu waroo, ñi nga xam ni allié lañu woon ci biir parti bi ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci biir parti bi, bis boobu la seen jàmm war a jeex. Dañoo waroon sol seen dal dox tànku jàmm.
Waaw.
Mais kenn ku si nekk bu jëlee position, yéen a tas guerre bi di.
Waaw. Am na solo.
Man su ma ñëwoon xuloog maas, yow nga jël position ci ñun ñaar, mun ngaa jël fu xam ne man même bu ma bëggee jub ak maas, damay naan sawaay man la àndal ba pare bugguma kaa ruslo.
Waaw.
Waxal.
Doy na waar de.
Loolu nag ku koy def, wax dëgg Yàlla man damay jàpp ni yow bu ñuy wëruloo nit rambaaj bu mu la fa bàyyi.
Bu mu la fa bàyyi.
Waaw, na la jël quoi.
Te tey yegg na sax ni tey ci sànq benn émission bi mu doon def ba wax ni le président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a jël sàcc yëpp boole leen ci coalition Diomaye président.
Waaw.
Yegg ba wax ni Maïmouna Ndour Faye mii nga xamante ni temps yi yëpp donc gis nañ ni muy dundee nguur gi, Diomaye ko ngem ba sax jox na ko passeport diplomatique.
Waaw. Waaw, non, xam nga tey dafa am ñoo xam ni boo leen xoolee xam ne mënuñoo noppi, mënuñoo wax lu baax. Waaw. Waaw, boo mënul noppi, mënoo wax lu baax. Fu ñuy defaree lu baax waruñu la faa woo, waroo cee bokk. Parce que réew bu ko ay nit porté mooy defarkat lu baax.
Waaw.
Réew ñi koy yore. Xoola boo leen doon wax ci olof lu ñuy tekki mooy defarkatu lu baax.
Waaw.
Comme dañuy fu ñuy defee lu baax nag werante dana fa am. Mais werante bu am nga génn ci penc bi ñëw wax.
Werante après nga def weerante.
Waaw, di ñëw di weer ay nit ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, ah loolu de man bu ma sañoon moom mu bàyyi ko.
Mais buñ ko jàppul dana doy waar tamit Jimbori.
Waaw. Ah mais tey boo ko jàpp moom buñ ko jàppoon ci lu dul dëgg, ñun biñ ko mosaan jàpp, ñun ñii ñëpp dañuy génn xeexle ko. Mais tey man de man du ma ci ñàkk teggin ak xotti orma, man duñ ci jàpp nit mukk manaan lu tax ñu jàpp ko. Wax dëgg Yàlla. Te ki muy waxal Sonko am na wu fit, ëppale wu ko ko, gënu koo miin état, daaxu koo wax, ku am fulla la ci boo ko defee loo ko war ta def. Kon moom lépp lu muy wax pour man damaa jàpp ni waru ko. Ba pare wax bi da kaa waxee fu xam ne du foofu la ko war a waxee, da kaa wax ci heure bu xam ni jotagul. Ba pare ni mu ko defee daal, wax dëgg Yàlla, pour man du waxu defar, waxu yàq la.
Ni mu ko waxee.
Wax dëgg Yàlla waxu yàq la de. Moo tax mu wéet ci wax ji ba moom dafa ruus ba nga xam ni mënatu la noppi, parce que bis bu nekk mi ngi wut fu mu wax, ma ngay wax rek. Wax dëgg Yàlla boo demee boo tëddee guddi sax boo ŋaawul gémmiñ gi day wax rek.
Day wax rek.
Wax dëgg Yàlla, parce que kuy wax war ngaa xool fi ngay waxee, boo xàmmeewul fi ngay waxee damay jàpp ni yow même booy nelaw yaa ngi wax.
Yaa ngi wax.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Exact. En tout cas doy na waar te damay ragal sax booy wax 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 di jël position bu ñoom ñaar demee ba def ni tax te njortu nañ ko, ndax am na ñu wax ni actuellement donc ba conseil des ministres bi am démb sax Ousmane Sonko dem na ca te Guirassy bi mu génnee nee na conseil des ministres bi ñu passé démb musuñu koo passé wala gëj nañ koo passé.
Waaw.
Est-ce que bu ñu demee ba juboo itam moom dina xajate ci penc mi?
Non, ama moom dalaa wan ne xamul ci parti bi dara rek. Waaw, ba non, dafa laa wan ñàkk a compétence am ak ñàkk a xam-xamam.
Ma riirandoo la.
Loolu la la wan rek.
Exactement.
Waaw, parce que tey ku am wax même wax, dañuy wax ne nit pour mu jàngale il faut mu am pédagogie bu koy buy tax Wax bi bu koy jàllale, mu am nu mu koy jàllalee te du gaañ.
Exactement. Waaw.
Du gaañ mbokk kooku, du gaañ jabari kooku, du gaañ doomu kooku. Mais moom dara la ci amut. Kon xaw ma bu demee ensemble ni muy jàllalee, man damay daf jaaxal na ma trop.
Mais ni muy waxee ci penc mi rek noonu lay waxee assemblée nationale.
Xam nga, waa mais noonu la mel. Du ko mel noonu nag lañ war a jël di ko yóbbu ensemble, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar.
Juumte am na ci quoi. Juumte moom am na ci. Wax dëgg Yàlla.
Doy na waar.
Waaw, nañ seet ki yayoo place boobu. Te moom mu toog xaar segam lu mu dégg nettali ko. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Amul bàmmeelu biir.
Ah, moom de damaa defa ne est-ce que bàmmeel sax yor na ko quoi. Moom day barasiku rek muy wadd gars yi, wax dëgg Yàlla.
En tout cas, en tout cas, en tout cas doy na waar.
Waaw, parce que li mu doon wax noonu moom, képp ko xam lu baax, buñ ko déggee tiit nga.
Waaw. Da ngay tiit.
Waaw, parce que wax yi muy wax, wax dëgg Yàlla, diine nanguwu ko, leneen lu dul diine sax nanguwul loolu. Wax dëgg Yàlla, ak façon bi mu koy waxee, ak ñamm-ñamm gi mu ko booleel, ak am fit gi. Wax dëgg Yàlla, lii moom vraiment waaw, ak tey ñun xeex bi ñu xeex, dañoo toog daat ni dañ fiy jële dëgg, dañ fiy jële lu dul dëgg indi dëgg.
Surtout jëmale ci président. Waaw.
Kon dëgg, est-ce que xam nga lan moo koy doxal? Mooy ku juum sa morom jooyanti la.
Exactement.
Waaw, parce que ñun ay doomu aadama la rek. Jamaay donte kilifa la, doomu aadama la rek. Mais moom demul jooyanti ko, dafa génn weer ko ci pénc mi. Kon yow kay yéene woo ko réussir.
Si.
Wax dëgg Yàlla, Bu réussirul, ñun ñëppay ànd daanu.
Si. Exactement.
Dañuy xaar beneen président rek.
Exactement.
Mais ñun bëgguñu jël président di ko fay suñu xaalis ba pare te du réussir dara. Bëgg nañ Macky Sall def na dara.
Waaw.
Moom mu ñëw def dara, bu Sonko ñëwee tamit def dara. Keneen bu ñëwee def dara, bu yàggee dara dara jooju mooy tax ñu am dara.
Mooy doon mu mooy tax mu doon dara.
Mais yow kii commencé nga jiiñ ko naan wan nañu luñ bëgg a kii ak. Mais tey bu ba même bu bëggoon loolu, am na noo ko koy waxee nu dul nii.
Si, surtout.
Am na droit defar parti bu wóoloo boppam.
Waaw Waaw.
Mais ñun nañ fexe ba suñu parti Pastef bu mu tas rek, nañ ànd nekk benn ba bàyyi ba nga xam ni yow boo demee beru ji ñun ñu gañe la rek.
Exactement. Exactement.
Mais wax ju ñaaw, wax lool, wax dëgg Yàlla waru cee mën a xaj.
Waru cee xaj, exactement.
Ñuy wax Sonko lu ñaaw waruñu ko ko wax. Ñuy wax Jamaay lu ñaaw waruñu ko ko wax. Parce que Sonko ak Jamaay biñ leen fal, jikko yu rafet lañ ñu wan.
Exactement.
Jikko yu rafet yooyu ba tey, lan moo koy dindi si suñ bët? Parce que ñoom ñaar ñëpp waneeguñ fi lu leen nit di ŋàññee tamit.
Déedéet.
Mais moom mu nekk seen biir ba pare génn di ŋàññ, mi ngi mel ni nga toog si branche di ko siyee.
Di ko siyee.
Waaw, moom fa mu doon toog dagg na ko ba detteelu na, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar.
Waaw, detteelu na boppam daal.
En tout cas, en tout cas, en tout cas.
Vraiment kooku daal, man jàpp ma ne mos naa wax lu baax daal. Wax dëgg Yàlla. Ah, man
En tout cas, en tout cas doy na waar kàddu yi daal ñu bëri bi ñu déggee.
yow sa waxtaan nekkul daara lu dul saa boo ñëwee diw woy juram, diw lii, diw laa, diw nii, loolu rek.
Waaw. Waaw.
Ban xam-xam la? Man de xam-xam boobu laa comprendre.
Doy na waar.
Parce que gis nga xam-xam boo mën a am ci àddina, est-ce que xam nga lan moo koy doxal?
Lan moo koy doxal?
Ban dynamo moo koy doxal?
Lan la?
Dynamo teggin moo koy doxal.
Teggin. Waaw.
Xam-xam boo mën a am ci àdduna bu àndut ak ay teggin rek baaxul.
Déedéet, du baax.
Noo mën a mel ci àddina boo amul ay teggin tamit baaxuloo.
Zéro la.
Du dëgg.
Waaw.
Mais am ay secret, ay teggin a koy denc.
Waaw.
Mais yow dara ñëw di laweeku naan Sonko lii, so gënul bëgg Bassirou Diomaye Faye Sonko.
Dara.
Parce que ñun ñii bi ñuy ñëw dañ leen a fekk ñu tuddante ay doom, nekk ay mbokk.
Ànd.
Kon léegi ñun nañ wax ci suñu réew, bañ a wax ci seen diggante. Lii laa wax quoi.
Exactement.
Dëgg waaw.
En tout cas, en tout cas doy na waar. En tout cas mu doon ay kàddu yoo xam ne ñu bëri bi ñu ko déggee naam nekkul dañoo ñaawlu prise de position bi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye jël na ko, ndax am na droit de prise de position, mais anam bi nga xamante ni noonu lay yëkkatee ay kàddoom mooy anam boo xam ni moom la Sénégalais yëpp di ñaawlu. Donc Jimbori mu nekkoon li nga xamante ni moom mooy ponk bu mujj ci émission tey bii di Kaabu Danse. Donc ñu waxtaan waxtaan bu am solo boo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan rek, je pense que am na ci mbégte contentement. Jimbori, à chaque fois mbégte contentement la ñuy am di ànd ak yow. Donc ñu bàyyi la rek comme d'habitude nga dig daje internet yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci beneen émission Kaabu Danse, incha allah.
Waaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla ñi doon seetaan. Ku partagé, yal na Yàlla faj sa aajo. Ñi doon déglu tamit, yal na Yàlla faj seen aajo. Xam nga loolu laa leen di ñaanal Yàlla. Ku partagé daal, soxla bu mu la fekkeel bu la të, yal na ko Yàlla faj. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaan jàmm, di ñaan salaam, di wax sénégalais yi nañ gën a joxante loxo, nañ gën a dimbalante, nañ gën a yërëmante. Parce que loolu bu fi manqué rek musiba day am quoi.
Exactement.
Waaw, nañ gën a yërëmante.
Surtout.
Kenn ku si nekk ki nga dendal loo ko tanee jàppalee ko ko. Nañ gën a yërëmante. Ku ëpp sa moroom doole na ko jàppale, ba pare nañ tegu ci njub. Loolu daal, loolu laay dénkaane ñëpp.
Am na solo. En tout cas mu doon ay kàddu yu am solo yoo xamante ni moom Jimbori yëkkati na ko comme d'habitude ni mu koy defee. Yaakaar naa intervention am sénégalais yëpp dañu koy xaar ndax Vraiment am na njëriñ loo xam ne dañu koy amal. Ñu jaajëfal ko bu baax, jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon topp à travers Dakar Live TV, jaajëfal bu baax équipe technique bi nga xamante ne en tout cas ñoom ñoo jàpp ci liggéey ba mu yem, en l'occurrence Omar le grand réalisateur, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di nuyu le PDG Mass, di leen jox dig daje samedi incha Allah seen beneen émission Kabou Danse. Di leen wax entre temps aussi ngeen wéy di ànd ak les programmes de Dakar Live TV. Merci beaucoup et à samedi incha Allah.